Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Yéen ñi nga xamante ni yéen baaxoo ànd ak naafile gi nga xam ne ñoo ngi leen ko jukkil fii ci atub Sëriñ Aliou Kane, ginnaaw buñ bàyyi ko ci waxtaan bi nga xamante ni ñoo ngi leen ko defal ci dunduk Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Weeru koor yi nag, tey ñoo ngi ci guddi juróom-benneel gi. Naafile gi nekk benn sëlmal, ñaari rakk. Rakk bu ci nekk, mbokk mi, yaa ngi jàng faatihatul kitaab benn yoon, qul huwallaahu ahad 12 yoon. Képp koo xamante ni def nga ko, da nga mel ni ku julli ci maqaamay Ibrahima 1000 rakk, da nga mel ni ku julli ci jàkkay Màkka 1000 rakk, da nga mel ni ku leele 1000 ñu xiif, da nga mel ni ku jox ndogu xeetu Mustafa alayhi salaatu wasalaam yëpp. Te tamit dana la bindal yiw wu toll nii fekke woon nga Badar ak Onayni, mboolam xare bu Mustafa doon xare, dana la bindal yiw wu ñu toll. Ñoo ngi leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.